Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux. Noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku. Bàyyi macc tuñ bi. Nga yee nga xam ni lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Teg Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.
Dañuy doxantu ci li nga xamante ni moom moo di cappaandaw gi, liñ naan terminus de rëy war a dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Ama Baldé Modou Lo yàgg na, yàgg na, ay ca ay ca ay ca.
C'est tudd nga combat boo xam ne nag dama ne woon sax duma ci wax, parce que dañuy ñaari xale yoo xam ne kenn ku ci ne li nga am yaa ko wutal sa bopp ci biir làmb ji ba amal ko sa bopp. Xam nga Ama Baldé ak Modou Lo gudd ñu rëyuñu, waaye dafa am lu Yàlla def ci ñoom muy mën a bëri. Fekke naa leen mbappat ñoom ñaar, seetaan naa seen combat mbappat muy Modou Lo ak Ama Baldé. Ama Baldé nag dama mos a toog ak papaam Falay, ne ko waa Falay, am nga ñeenti doom yu góor, macha Allah, ndax Papa Balde ngi nii mooy magi Souleymane Balde, Souleymane Balde ngi nii, Paate Balde ngi nii ak Ama. Koo ci yaakaar ne ñoom ñaar ñoom ñeent bu ëllëgee mu remplacer la? Mu ne ma ñu ko bàyyi. Ma ne ko mu ne ma mën a xeex ak fit Papa Balde am na ko, waaye du mbër. Mën a bëre ak fit Souleymane Balde am na ko, mais du mbër, ndax taay bee ko handicapé. Ku ma jur na ngay takk ngemb ci làmb ji, Paate Balde la dàq bëre, mais saay saay la. Mais ji nga sama caat nii, ngemb lii ma daan ngemboo, bés bu ci dugalee tànkam mu yem ci moom, lu ma naqare woon ci làmb dinaa ko am. Kon ngemb li muy ngemboo, papaam Falaye Balde 1963 ci la daan 130 138 mbër, 138 mbër, parce que Falaye Balde bëri nag 1963, 138 combats la bëri, am ci 4 défaites ak 2 matchs nuls. 4 défaites, 138 combats nga am ci 4 défaites ak 2 matchs nuls. Benn défaite ci Babou Njambaan, benn défaite ci Bekay 2. Bekay 2 moomu caaroy géej la dëkkoon, moo doon maami Reug Reug, maam la ci Reug Reug. Benn défaite ci Bekay 2, benn défaite ci Landing Jàmme, benn défaite ci Boy Ñàgg ca Kaolack. Keroog maag papaay Lamine Samba mi moo ma indaale ci taxeem, taxi bu ñu daan wax Ariane, ci la ma indaale ba Dakar. Kon yaakaar naa ne kooku doon na mbër, man naa bëre tey làmba nga koy xalaat. Kon yaakaar naa ne Ama lu mu mënta am ci làmb rek, dama ne ji nga diggante ak Malick Niang, Reug Reug da kii dañoo indi avance bi ci biir kër gi, Jules Baldé du fi dugg, avance bi du dugg ci làmb ji, ci kër gi.
Ndax lan?
Ndax du ñu bëre ak Malick Niang. Yaay Ama ne avance bi yóbbu leen ko, Ama du bëre ak Malick Niang.
Mu bañoon bëre ak moom?
Parce que booba Malick Niang mën naa xeex wex xat benn mbër ñu ñëw ko. Ba Falaye Baldé ngi feebar toog ci tëdd ci bunt kër bi, ñu lalal ko basang, mu dégg coow li ci biir kër gi, mu woo Ama ne ko Ama, lu Coow noonu ci biir kër gi. Mu ne ko: "Papa, sama avance ak Malick Niang lañ fi indi. Souleymane Balde ne du fi dugg, sama yaay ne du fi dugg." Mu ne ko: "Da nga koo ragal?" Mu ne ko: "Papa, nii ma toll, bu ma ragalatee sama benn morom jaratuma jox lekk." Mu ne ko: "Jëlal avance bi, da nga koy daan. Wallahi Falaye Balde, jëlal avance bi, da nga koy daan." Mu jël avance bi. Bi Falaye Balde di laata, bi combat bi laata ñëw, Falaye Balde gaañu. Keroog laa mës a gént ci làmb. Mu lay nettali lu garaaw. Ma ba ñu suba la làmb ji, ma tëdd ba guddi, ma gént ñu daan Ama Baldé, ñi àndoon ak moom indi ko ci làmb ji, ak amateur yi doon seetaan ak ñépp génn làmb ji, moom rek mu tëdd ci digg làmb ji def nii. Ma ne: "Waaw, Ama Baldé daan nañ ko, du ñibbi." Ñi doon seetaan làmb ji ak ñi àndoon ak moom ñépp dem nañu, moom rek mu tëdd. Ma jekk ba ca seen Falaye Balde mu ànd ak ay naar yu xonk cur, ñu sol ay jàllaabi, di woy talaal badru alayna, di ñëw, di woy talaal badru alayna, di ñëw ba ci Ama Baldé. Mu yëkkati Ama Baldé teg ko ci loosam, Ama Baldé tàllal ay loxom, lamb ji fees del, feesaat dell ci ay nit. Ma calculer nag ne bàyyi ji nga bàyyi ku bëgg a bari le loo yor jox ko sa bàyyi. Papaam bi mu ko nee jël ko da nga koy daan rek, yaakaar naa ne loola mu la doomu aadama yëpp gis ci làmb ji. Mais nag dafay bëri koo xam ne saay-saay la, ndax Modou Lo guddul rëyul, mais Bombardier moom moo wax ne ma: "Père Ñoxo," ma ne ko, mu ne ma: "Ku yaakaar ne yaa ëpp Modou Lo doole, bu ngeen jàppantee nga xam ne ëppoo ko."
Bombardier ma ne ko ci làmmiñam.
Loolu ne ma bu ngeen jàppantee nga xam ne ëppoo ko doole, kenn ëpp ko doole ci mbër yi. Ba pare nag mu yor caay caayuk làmb te ay ci pied droit. Moo tax Ama Baldé ci télévision laa toog di wax na moytu bu baax. Moytu gi mooy Modou Lo dafa ay ci pied droit. Boo dee jiital pied droit, moom muy jiital pied gauche, bu ngeen léewtoo daf lay doxloo pour yow mi nekk à droite nga doxe nii. Boo doxee nii nag, toujours moom li muy bëgg mooy kor la. Heure bu la koree, bu la dóoree nga wàcc. Aw dafa ay ci pied droit, dafa kor Gris Bordeaux, kurpeñ ba ñëwagul mu bipp ko mu def quatre appuis. Dafa kor Lac de Guiers, Lac de Guiers di ko jël si mu rocce ko bàyyi ko fa. Dafa kor Eumeu Sène, dóor ko mu syncope. Moo tax mu ay ci pied droit. Ama Baldé bu mu dox ci loxo ndijoor bi, na dox ci càmmoñ bi, na dox ci loxo càmmoñ bi, jaaxal ko. Dafay combat boo xam ne nag ñoom ñaar, yàlla bu ci dóor mu daanu am.
Kaaw ak ñoomin seen.
Waaw, yàlla bu ci dóor mu daanu am, parce que bu ci dóor mu daanu amul, amateur yi dinañ kontaan, parce que li ñuy kontaan leen di kontaan loo mooy ki daanu sax dina am mérite.
Mais combat bu nar a metti tamit, comme jamono ji moom ñëpp ñoo xamante ne rek tëngaloon nañ leen combat mu def plus de 2 ans bëriwuñu, xiifante dafa am seen biir. Waaye Modou Lo ko xam ak waa Parcelle xam ni parewuñu sax pour joxe couronne bi, dañ ciy forte pareeguñu. Waaye Ama Baldé tamit li dafa nekk sens am, sens boo xamante ni fi la mën a jaare nekk roi des arènes ba faaw wala sax mu xaaraat.
Xam nga combat bi gën a dangereux mooy combat boobu, parce que ku ci nekk da ngay wut si te bëggoo ñàkk. Ama Baldé day wut si, xale la. Ji nga bu ma daan tëgg sabar, Ama Baldé day organiser mba làmb ci ginnaaw sabar gi, di bëri ba tànn béer gi tas. Te booba tànn béer ay minuit, une heure, booba une heure day guddi, mais ci ginnaaw lay organiser di daan ay moromam ba mu tas. Modou Lo, te kenn ku ci nekk ci ñoom yëg naa, gis naa itam nga tarbiyu sa baay. Di nga nii Ama Baldé tarbiyoo baayam, noonu la Modou Lo tarbiyoo baayam, te barke bàyyee koy joxe. Bayre nag, bu sa baay ree rek nga am bayre. Bayre mooy baay ree, mooy bayre. Bu sa baay reetaanee kontaan ci yow nga am bayre. Ndey mënul luul Nga jàq rek, sa liggéeyu ndey ñëw taxaw. Mais ku bëgg a bari le.
Liggéeyu ndey nag, liggéeyu ndey nag.
Non, liggéeyu ndey, dama ne la ku bëgg ku xam nga ndey li tax mu nekk affaire bu doy waar. Ku nekk li nga nàmp ngay tokkamte ko. Te dafa am doomu aadama yoo xam ne surtout jigéen ñi dañoo sonn ci seen njaboot. Yiir, nàmpal, feral, teete muy dox. Ah, loolu jigéen rekk ko man. Jigéen moo tax amour maternel la fi am ak amour paternel. Bàyyi li tax mu garaaw mooy mag ñi, ñun exemple suñu génération dañu fekkee suñuy bàyyi benn baata am ci kër gi ñoo koy wax, benn dogalo am ci kër gi ñoo koy def, te it lu ñu am indi ko ci biir kër gi. Léegi nag yéen da ngeen a tombé cotisation. Léegi ku ci am jëkkër te cotisé woo dépense, cotisé woo courant, cotisé woo ndox, bu neexee tabaaraka taala bu moytul doo am jëkkër. Waaw, góor daf daan jël ay responsabilités am ci anam yépp nag. Kër gi benn baata fi ne am maa koy wax, benn jëfa fi nekk maa koy jëf. Léegi nag bu fekkee ne da ngay jëf lii, ma jëf lii, kon yéen a bokk rek. Kon kilifa amatul ci kër gi. Moo tax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk am nga sa ngërëmal bàyyi te sa yaay jëppiwu la. Ama Baldé yaayam jëppiwu ko, parce que buñ doon séddale presqu'île du Cap-Vert fii, presqu'île du Cap-Vert gi ñu ne buñ ko doon séddale, bu yaayu Ama Baldé bañee kayit yi day la, ndax lébu Ndakaaru la, te ku fi yaatu tey rek lébu yee la yaatal. Mais Modou Lo aussi dafa am ngërëmal ndey, ngërëmal yaayam, ba pare nag am barke baayam. Papaam oto bu daan sarse jën lay ki oto bi sax pour mu tàkk, Modou Lo koy puus ba oto ba tàkk, paa bi soog a dem. Bu dikkee bu sarse waatee noonu la koy poussé.
Naka nga leen gisee ñoom ñaar?
Ah.
Naka nga leen gisee ñoom ñaar ci seen face to face?
Ñoom ñaar kenn ku ci nekk li Luc Nicolaï dama koy wax bravo, parce que li tax mooy ñu ci bari dañ yaakaar ne combat boobu du am ndax empereur bi ci ne, derby bi ci nekk diggante Pikine ak Parcelles. Mais na supporters yi am bopp te nekk nit. Mbir may jot xaalisam doo ci jot, bu jotee avance am doo ko yëg, bu jël restant doo ko fekkee. Ku ci def foofu noonu ba parce que lamb ji am sécurité la, lamb la joo xam ne waxuma la arkaati yi, mais gendarme yi ak force yi sax dañuy ñëw. Kon nga xam ne lamb ji am sécurité la. Xale bu ci def foofu nag ba jaay sa kii bañ jàpp la, da ngay am problème rek. Mbër mi bu ko neexee mu ne xaw ma ko, mën naa def jëyee léegi sol t-shirtu Ama Baldé. Ama Baldé rek lañuy gis ci t-shirt bi, jàpp ma yóbbu. Ah, bu ko defee bu ma Ama xamul te mosuma gis, danaan xaw ma ko. Kon nañ leen yaraat suñu bopp, xam ne combat la daal boo xam ne ku juum daanu ci ñoom ñaar, amul favori nag.
Mais physiquement kan moo gën a taxaw ba nga leen gisee keroog?
Ñoom ñaar ñëpp taxaw nañu, ñoom ñaar ñëpp. Bu Ama yaakaar ne moo man Modou Lo de, mais bu Modou Lo yaakaar ne itam moo man Ama.
Ku ci nekk lan nga koy moytuloo ci sa moroom ngir bañ a def erreur?
Li ma la wax léegi ci combat Reug Reug ak Gouye Gui rek, ji nga ku ci nëbb sa morom lan koy def, yaa moom combat bi. Nit ki da nga koy nëbb li nga koy def. Li tax Pape Diop champion d'Afrique mënoon a xeex, mënoon a bëre, mooy lépp lu mu lay def da la koy nëbb. Pape Diop day di dañ da nga naan ragal la, mu di ko xool la ba di ragal ñi mewuma la, waaye bu at bu ne far bu neexee tabaaraka wa taala nga xam ne kii du ragal. Mbër da nga koy nëbb li nga koy def, mais mbër moo woon li nga koy def doo ko daan. Man daal li ma leen di ñaan ñoom ñaar, nañu waxtaan ak seen staff, ne leen làmb ji la ñuy jariñoo, làmb ji ci la ñuy liggéeyee, amuñu métier. Muy Modou Lo, muy Ama Baldé, làmb ji lañ yaakaar. Ku xool ni li làmb indi Modou Lo, ku xool li làmb indi Ama Baldé, xam ne war na yow fonk làmb. Kër ñoom Ama Baldé daanaka ay mbaar la woon ci biir, mais làmba tax mu toj kër ga yëkkati ko R+1. Kon yaakaar naa ne lu ku mel noonu nag Bu ko bàyyee bàyyam bàyyi la loolu mu def lu mel noonu, na fexe ba fonk loola, wax ak ay doomu aadama yi nga xam ne ñoom lay àndal, ne leen kii sama adversaire la, du sama ennemi. Waa Parcelles itam nañu xam ne Pikine ragal newu fa. Bu ñu indi benn attroupement boo xam ne dinañ ko indi ca làmba ja, parce que lu ñu jaay Pikine da koy jënd, lu Pikine jaay Parcelles daf koy jënd. Nañu ànd ak discipline, xam ne ñaari mbër yi ku ci daan sa morom ren, bu déwénee sa morom mën na laa daan.
Léegi ci côté technique.
Ah, côté technique day yaa ngi indi nag problème.
Problème yaa ngay démarrer.
Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp technicien lañu. Déggoo li ma la wax léegi, bëre weccet la. Boo gisee Modou Lo garaaw mooy doo ko jël ba mu tiit. Am na mbër yoo xam ne boo nee coppal seen tànk rek, xam nga la ñuy njëkk a wax, woy sama ndey, parce que xamuñu fu ñu jëm. Modou Lo nag boo nee coppet tànkam da koy bàyyeeg yow, da koy bàyyeeg yow parce que mane na ko. Ama Baldé nag lu mu laxasu moo ko moom. Moo tax combat bi di combat boo xam ne damier la. Lu kii def kële mën na koo dindi, lu kële def kee mën na koo dindi.
Lu kenn lal keneen ki laal ko.
Mu ngi noonu, lal ak lalli la. Xaw ma nag kuy tëdd ci basan gi, mais lal ak lalli moom dina am. Bu ñu lalee ba lalli ba pare nag, ku tëdd ci pajaas bi yaa ko def.
Xeex bi nar naa metti, kaawo dina fa am, combat bi dina yàgg.
Mën naa ne kaawo mën na ci am de, parce que ñoom ñaar kenn ku ci ne bu ñu xeexee xeexu mbedd, bu ñu xeexee xeexu mbedd, ku ci recevoir coup sa coup morom tëdd. Gis nga coup bi Ama dóor Malick Niang, daw laxasu ca ndigg la, nga xam ne am na coup bi mais am na rapidité bi. Waaw, am na coup bi, am na rapidité bi, te rapidité Ama bu laxasoo Modou Lo, ah, mari deytali. Modou Lo itam day mbër moo xam ne il est vigilant, day xool adversaire, day xool coup. Modou Lo day xool coup. Modou Lo doo ko dóor coup ba mu gëm. Am na mbër yoo xam ne heure boo xàccee ñu gëm. Am na mbër yoo xam ne heure bu ñuy ñëw di la song si dañuy gëm, du ñu xam fu ñuy jaar. Moo tax combat la boo xam ne combat bu doy doy waar la, combat boo xam ne combat empereur. Nañu fexe nag ba siggil Sénégalais yi.
Donc loolu laa doon bëgg a ñëw, ndax bari na combat yu fi jaar yoo xamante ni sans verdict la mujjee. Donc bii daal mën nañu xel na ci dal, du bokk ci combat yi nga xamante ni sans verdict lay jeexee.
Combat bi mënta jeex ci sans verdict du am. Lii maa la ko wax, combat bi verdict da ci am. Xanaa leen blessé bu garaaw am ci, ñu arbitre yi gis docteur bi, docteur bi ne kii mënatu la bëre, muy décision du médecin wala décision de l'arbitre. Loolu bu yàqu làmb ji, fu mu jaar jël am.
Incha Allah rabbi. Moo tax nag kon dañuy daal di yónni yàgg rek. Comme ni ngeen ko gisee, waxtaan nañu waxtaan boo xamante ni yàgg na te neex, waaye dañ koo concentré ci ñaari combat yi nga xamante ni moo nekk suñu kanam, combat yi nga xamante ni ñëpp moom la ñuy naanee attaaya. Ñenn ñi sax bu ñu xëyee fajar jënd journaux yi di xool fan la combat bi toll ngir waajal takk jóg nag dem ca arène ba. Waaye nag comme ni ma leen koy waxee rek, bés bu nekk bés la, waaye bés bu nekk dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo ko sekk. Ginnaaw mbër bi, promoteur bi, amateur yi, magum làmb yi nga xamante ne dañ cee fekk démb, Yàlla def ñu fekk ci tey, yëkkati nañ ci seen kàddu. Ba tax na dañuy daal di yónni yàgg rek, waaye wala yàgg di dem, dañ lay daal di bàyyi nga tàggatoo.
Sant promoteur yëpp, di gërëm promoteur yëpp, di ñaanal waa làmb yëpp, di wax ne daal ku seetaan lii daal na ma ñaanal Yàlla bàyyi ma fi lu yàgg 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 yàgg. Loolu rek laay ñaan, parce que li ma mébét ci làmb sax defaguma ko, parce que li ma mébét ci làmb mooy làmb nekk ay milliards. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir bàmmeel, boo doon woon tey mbër fayeku nag 1 million, ñu ne loolu mos am, parce que keroog ba Mbaye Guèye jëkkee laaj 1 million, ne nañ ma jox million, Alaaji Ablaye Naar commentaire nag def na ci commentaire 3 mois million mi tuyaa bi léegi dem nañu ay centaine de millions. Kon sama mébét mooy nañu dem ba yóbbu làmb ci ay milliards. Yàlla defal leen jàmm, may leen wér. Mais je suis très content.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku.
Bàyyi macc tuñ mi nga yee nga xam ni lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet ga doo waga, ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbay Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Teg Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet lii.
Ba arbitre sifflé, naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.